Jëf mbokk yi, mbokk yi jàkkaarloo ngir ñu seetaan, ñoo ngi amati mbégte, kontaan te di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ñaanal itam Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké mi nga xam ni moom la ñu xoolee tey jëm Cheikh Moustapha ji. Mbokk yi nag, tey kenn ku ne xam na ni guddik tey jii ñu dëgmal ci la ko tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fanaan woon ci dëkk bu sell bi di Touba. Moo tax nag ñuy wax màggal gi, suñ koy wax ñu ngi fii ci bayti ci kanamu Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké. Ñu fekk fii délégation bu am solo boo xamante ni ñooy Hizbut Tarqiyyah ci njiitul ki nga xam ne nag moo di Serigne Youssou. Ginnaaw bu ñu ñaanalee Serigne Atou, Yàlla dooli ko ay tawféex bu baax a baax gi xéewal ci dëgëral njaboot gi mu fi bàyyi ak kuréel bépp, Yàlla kàtt na leen. Serigne Youssou, ginnaaw nag bi nga ñëwee gis tey jëm ji nga xamante moo di Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké, waaye nag taxawaay bi nga xamante ni tey mën nañoo jàpp ni guddi tey gi am na ko ci solo ak yilla ji nga xamante ni bii am na ko tey, ak lañ kàddu nga yëkkati ci bisu tey bi.
Waaw, xanaa dina ma jafe sax ma wax ci ay kaddu, waaye sañ na ma dénkaat sama bopp, dénk sama bokki dongo yëpp, soññaat suñu bopp rek, ñu xam ne bis la boo xam ne bisub teewlu la, bisub ñaan la, bis la boo xam ne kenn ku ci ne war naa bàyyi xel ne ñi xam dara ci suñu borom de, ñoom ñëpp dañoo teewlu woon, teew ñëw xam ne kii di Xaadimu Mustafaa liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey bu ko kenn mës a liggéeyal, mi ngi dem di fekk ci boromam, xaritam ba, soppeem ba, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag la ca war du dara lu dul nekk ci alquran, nekk ci xaside yi, ak ànd ak yar ak teggin. Su ko defee ñu xam ne barab bu fekkente ni ñi gën a baax suñu borom daf leen fay indi, ñun ndongo yi nga xam ne xeebu nañu, waaye yërmande Sëñ Tuubaa yaatu ba ñu tàbbal ñu ci, nañ ci góorgóorlu rek te yaru te am ay teggin te xam ne bis la boo xam ne mën naa maye lu ne. Lii daal mooy li ci ne. Sañu ma cee sori ci ay wax, xam naa ne daal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Sant nañu ñu ànd ko moom dundal ko. Kon loolee sëñ Moussa tàmbali woon ci di ko dundal ci alxuraan, di ko dundal ci xasida, di ko dundal ci lu baax, loolu moom dafay loo xam ne ba fi àdduna yam day wéy. Sëñ Mountakha kon mu ngi koy ànd ak ñun ci kër sëñ Touba gi, ñu ko fay dundal. Suñu kuréelu xasida yëpp ñëw nañu di ko fas yéene dundal noonu. Kon defe naa Cheikh Mamadou Moukhtar, sëñ Ahmadou Moukhtar mi wéetul ci lii mu ne, murit yëpp ko ci wéetali, di ko ci ñaanal mu yàgg ko taxawee. Te sëñ Mountakha mi nga xamante ne tamit tey ji mu nekk ci bopp yoon wi, suñu borom defal ko bébétam yëpp, mooy dong yëpp dajaloo doon benn, xam ne ci sëñ Touba lañ jëm. Jërëjëf.